Serigne Touba Fallé Frère bi leen indil gamme vite fait. Infinix ak Optique Vision Plus Sénégal ñoo leen di may seen émission Xalaas.
9h35 ci rajo Futurs Médias, 10h moins 25. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñoo ngi wéy di leen nuyu, di rafetlu ni ngeen àndee bu baax a baax ak RFM. Xalaas jot na, suñu journal fait divers ci rajo Futurs Médias, ma ci ànd àjjuma bu nekk ak Passepartout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Olof Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ñoom ñaanal ñu jàmm fu ñu mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew.
Jaajëf, jaajëf Aliou Ba moo nekk ci machine bi, jaajëf Yacine Pouye moo nekk ci digital bi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, yéen auditeurs yi, di jaajëfal bu baax a baax nag partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, moo di sponsor yi sponsorisé seen émission journal fait divers, mu di Xalaas ci RFM. Dañuy tàmbalee ak Infinix. Infinix, marque téléphone bi nga xam ne dafa indi gaamu téléphone bu doy waar, gamme boo xam ne mooy gunge waa Sénégal ci été bi. Gaamu téléphone Infinix am na série Smart 7, muy série Smart 7 plus ak série Smart 7 HD, ak beneen boo xam ne Infinix Hot 30i la tudd, di téléphone bu baax, téléphone bu rafet, téléphone bu garanti, téléphone bu moderne, rapide et fun, ak écran bu yaatu 6.6 pouces HD plus, mémoire bu mag a mag 128 giga plus RAM extensible jusqu'à 16 giga, batterie bu mën a yàgg, da ngay chargé di wuyu ba kera ba fàtte ne batterie bi war nga koo chargé, ndax 5000 mAh ci la toll. Mais également dafa am processeur jeu octa-core bu yéeme. Jënd Infinix Hot 30i ci suñu revendeur agréé yi, mooy dañ lay may benn coque de protection ngir neexalee la ko, tegale ci benn verre blindé ngir protéger sa téléphone, 10 giga de connexion ak Illimix bu toll ci 2200. Orange moo lay may loolu lépp rek ngir bégale la ko ci téléphone Infinix yi nga xam ne jënd nga ko. Infinix, képp ku ci bëgg ay leeral, da ngay woote ci 77 881 26 96. 77 881 26 96 mooy numéro bi nga xam ne bu ngeen ci wootee, lu ngeen soxla ci ay renseignements, information ngeen soxla ko, kon bëgg a def seen ay commande ci Infinix, di ngeen mën a jot équipe bu Infinix. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme bu baax bii di ñu naan vite fait, seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11. Mën ngeen leen a woo également bu leen neexee ci 77 488 51 93, wala ngeen jot leen ci 76 577 06 63. Gamme vite fait nag, bu ñu ko dee wax, mooy gamme bu complète bi neexal seen dund bi, jàpp ci seen bien-être. Gamme bi dafa complète jamono ji, ndax lu ngeen soxla ci gamme vite fait bi, original bu authentique bu garantie bi, mi ngi ci. Frotté vite fait, insecticide vite fait, cuuraayu bant vite fait, cuuraay baxuur vite fait, crème épilatoire, crème mais pâte dentifrice wala brosse à dents vite fait, ba ci saabu boo xam ne am na savon vite fait, am beneen savon boo xam ne ci gamme bi la bokk, waaye savon king la tudd. Lépp mi ngi ci gamme bi. Ñu jeexale ak Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, ñëw ak ay lunettes yu baax ngir yéen, ay lunettes yu garantie, ay lunettes yu moderne, ay monture lunettes de marque yi gën a mag. Optique Vision Plus Sénégal indi na ko ci réew mi, di leen ko jaay ci njëgu yomb, ba noppi di leen defal suivi bi. Fu ngeen dem ci réew mi, boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. 33 821 54 57, 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal, ouvert du lundi au vendredi de 9h à 17h, mais samedi dañuy liggéey de 9h à 14h. Kon ngir képp koo xamante ne ji amoo temps ci jour ouvrable yi di dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal, am nga samedi kon ngir dem foofee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Passe, comme heure bi toll na fii, dañuy sóobu ci xalaas yi.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Ndiaye, di jaajëfal ñëpp ñu ñuy teewlu. Am na benn taximan boo xam ne dañoo fàtte ci otoom benn pochette boo xam ne def na xaalis ak ay pièces. Pièces yi mi ngi nekk ci turu ku ñuy wax Cheikh Seck. Mi ngi juddu le 3 6e mois 1996 fële ca Xatta Yuga. Xatta Yuga nag xamul fu mu nekk. En tout cas, adresse de domicile mi ngi nekk rue de Reims angle Robinson. Kooku yaakaar naa ci bitim réew la, mais quarante Sénégal la.
Waaw, nuru na ko de.
Waaw, Cheikh Seck daal la tudd. Waaw, dafa fàtte poche tam ci taxi. Taxi maanaam daal nee na am na ay pièces ak xaalis ak yooyu noonu. Bu ñu woowee ci 77 150.
Taximan bi moo gis pièces yi.
Waaw.
Ah d'accord, taximan bi moo ñëw.
Moo for kalpe bi, waaw.
Ah, c'est bien.
Bu ñu woowee 77 150 17 17, ñu jox ko numéro taximan bi.
Démb yaa ngi woon ci benn histoire bu yéeme.
Ma ngoog.
Ñu dawal première partie bi, malheureusement temps bi mayu ñu woon ñu teg deuxième partie bi.
Xoj ñu, waaw.
Voilà, mais ndax mën nga ñëw fàttali histoire bi ni mu demee laata ñuy eggale?
Benn waaye la boo xamante ni da doon wax ak ay xale yu jigéen, la plupart dina am sax ay góor, mais jigéen ñi moo ñu ay cible am. Nee dafay joxe liggéey, jànq, caissière, assistante, affaire yooyu noonu quoi. Mais dafa lay laaj caution. Su dajee soo ko ba pare di wax pour nga boole ko sa ay xarit, mais bu duggee ci yow en tant que jigéen nag, daf lay fréquenter, dig la takk affaire yooyu ba ñëw seen kër, xamante ak seen waa kër yëpp. Su dóoree ba mu bari, Mun na damay tukki, damm puce boobu, beneen puce, recommencé waat feneen. Mais fii nag dañ ko jàppee ci xale bii mu dugg ci seen école. Kooku boole ko ay copinam. Mu dem seen kër dóor ay tantaam. Mu boole ko ay cousin, maanaam daal waa ji dóoru dóor ba mooy loolu. Ne ko na damaa bëgg ñu gisante parce que damaa war a tukki nangam ak nangam. Xale bi xam ne kii da koy dóor, mu porte ko plainte. Bi mu dem ci rendez-vous bu la ko gendarmerie ñëw ne ko coppet, fekk ko lu mat ay 50 puces, ay carte d'identité yu baree baree bare yoo xam ne kenn xam nu mu toll.
Jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko.
Ñu déglu femme bi.
Déglu.
Màggalu daaw mën na un an léegi, bu matulee 2 ans presque. Ba tey mu ñëwaat appartement encore 75 000. Ma ne ko man yor ma, mu ne ma naa àpp foofu kenn. Ma woo sama meilleur ami, ma ne ko ah Diallo de lii la wax, waaye man yor ma fi xaalis ndax nee na fa soxla xaalis bi, c'est urgent. Mais comme confiance rek te nee na ñëw na ba teg tànkam këram ne jabar la bëgg. Sama xarit bi yónnee ma, transfert ma xaalis bi, man ma jëlaat xaalis boobu transfert ko ko moom. Bi maa di jot ma wax ko, mooy ma naa xaar ba tey carte bi génnagul. Chaque jour noonu, chaque jour noonu, chaque jour noonu, ba léegi mën na 2 ans léegi. Mu demaat encore xaar sama tante, sama yaay rakkam, parce que fa dégg sama tante bi naan soxlaa sax néeg. Mu ne ko waaw, néeg am nañ, ndax man sama papa moo yor ay kër yu muy luwee géej waaye gàddaay. Léegi sama tante bi nag, comme que nee na comme moom tam dafa ne te day ñaan si, kon du ma rëcc, moom tam mu yónnee ko 3 mois avance, ñëw andil ko fi benn caabi, ne ko bi ma caabi appartement. Léegi après nañ jàpp bés pour nga ñëw visiter xool. Boobu ba tey tegu fi tànkam, waxul dara ci appartement. Suñ ko waxee mu naan diw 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 mii ma. Ba léegi nii sama cousin tamit boole naa ko moom. Sama cousin boobu tamit nee na boole na ko 30 personnes yi nga xamante ne lekk na seen xaalis, te si biir 30 personnes yooyu kenn ku si nekk boole na ko ak ñeneen. Xaalis boobu noonu yëpp mu jël ko toog si. Man moom lan la may wax? Dimanche bi dinaa ñëw, le 10 sama famille dinañ ñëw, samedi bi sama famille dinañ ñëw. Loolu lañ toppee ba léegi nii may wax ak yow, mën na 2 ans. Nekkate am na yeneen xale jigéen yi nga xamante ne tamit ñu ngi ko doon def ak ñoom. Képp ko wax ci affaire cas bi dalay bloqué, dalay bloqué, changé numéro, doo ko woo ba jot ko. Te comme que man c'était moi la dernière, ma toog ma ne su ma ko defee noonu, ma xam ne xam na mu xam ne xam naa ne day fen, ma mere ko wala ma koy wax yenn yi, dina ma bloqué, ma perte fii, perte lépp. Après lépp ci man lay ñëw, te suñ ma porté plainte man la ñuy jàpp. Man léegi xam ànd ak sama xel, bañ a topp sama xol, ma ànd ak sama xel ci waxtaan ak moom. Léegi noonu noonu lañ dem, noonu lañ def, mu commencé di wax ak moom, di ko laajte kañ la ñuy gisante. Mu naan ma tey suba, tey suba, tey suba, tey suba. Ci Yàlla lu muy def rek, mun en xëy suba si envoyé ma message ay na ma salut bee, damaa bëgg ñu gise, je veux qu'on se voit aujourd'hui parce que dama war a dem voyage yi d'ici un mois 15 jours. Ma ne ko quand? Mu ne ma aujourd'hui. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Ma ne ko fan? Mu ne ma Malika Plage leen gise, nañ dem gisante Malika Plage. Ma ne ko d'accord, dañuy dem genre njëkk gendarmerie, ko defee ñun ñëpp ñu ànd. Bu ñu àndee, man kese ma taxaw, maa moom ñu wax, suñu waxee rek dañ ñoo jàpp. Noonu lañ ko defee, ma fixé moom rendez-vous 18 heures, 18 heures 40 man génn naa suñu kër, ñëw gendarmerie ba wax ak moom, wax ak waa gendarmerie ba ñu d'accord. Léegi man ma jiitu leen dem, ma woo ko, mun mu ngi si yoon, Tivaouane Peulh la ma wax la dëkk, mu ngi ci yoon, mu ngi ñëw. Dafa ñëw ak seen wax tuuti rek, police ñëw jàpp ko, yóbbu ko. Mi ngi noonu, mi ngi noonu prison ba foofu la fanaan. Woo nañ yaayam ak magam parce que dafa ñëwaat si prison ba waxaat encore ne yaayam moo fi nekk, papam dafa gaañu te yaay ji dafa feebar. Waxaat encore ne étudiant la, te dafa waxoon chefu kii la, architecte lay liggéey. Instant yi nee na étudiant la, étudiant philo.
Architecte ba jàpp nañ ko. Bañ ko jàppee nag, il s'est trouvé que étudiant la.
Moom waa ji.
Waaw, doon wax naan paxam ak yaayam ñoo yore ay appartement, ñoo kii, paxam daa génn àdduna, yaayam moo fi ne te daa feebar.
Papam daa génn àdduna.
Waaw.
Mais lii ñi nga xam ne teg na leen deal.
Waaw.
Mais buñ ko yëgee ay mbiram dana gën a compliqué parce que.
Jour bi ñu ko jàppee, lu mat 20 personnes ñu ngi woon ci gendarmerie ba.
Ban gendarmerie ko jàpp?
Kër Massar.
Ah, gendarmerie Kër Massar.
Brigade recherche, waaw.
Très bien. Kon baax na, ñu dem lu xew ci yoonu Libi bi.
Ndiaye. Phénomène immigration, ñi ngi wax gaal yi 300 personnes, 100 personnes, 200 personnes. Waa ji fii may wax ak yow nii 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 ngay wax, may wax ngay dégg nii. Mi ngi Libi. Mais Ndiaye, ki histoire bi moom dafa maa xaw a yéem. Parce que moom déjà moom nee na moom li ko jaaxal mooy nit ñi ci géej gi lañu ëpp lu ñuy wax, mais ñi dee ci yoon suuf bi ñoo ëpp ñi dee ci géej gi.
Ñu jël désert bi.
Waaw.
Ñoom tamit bitim réew la ñu bëgg a dem.
Waaw, mais condition yi mu ci jaaree ak ña mu àndaloon, ña des ca yoon ba, jigéen ña ca bokkoon boot seeni doom dee ci yoon bi. Ba kenn ki sax moom mii moo gas doom ji suul.
Ay sénégalais.
Pur sang, ñii dëkk Touba, ñii dëkk Kaolack, ñii dëkk Dakar.
La ilaha illa.
Fi mu ne nii ñu ngi leen jàppee Libye, prison ba leen njëkkee woon jàpp, rëcc nañ fa ba dem benn kër naar mu héberger leen, mais foofu moom daanaka esclavage ñu fay dund, ndax dañuy xëy ñu leen di liggéeyloo par force te duñ leen fay.
Biir Libi.
Biir Libye.
Ñu déglu.
Déglu première partie bi.
Waaw, ñun waa Libya instant bii nii, xam nga dama la doon bëgg a wax ne ñun ñu ngi si coono yu métti. Waaw, ñu ngi dund coono yu métti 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 métti. Instant bii nii may wax yow nii, li ñu dund si coono maanaam nekkul loo xam ne sax lu ñu mën a taxaw wax lépp lépp la. Waaw, mais sonn nañ lool, soxal nañ koy jàppale, wax dëgg fa Yàlla am. Waaw, maa ngi dégg ñuy wax ay 300 personnes yu mort fii, li fi dee moo ëpp sax loolu, li dee fii si désert bi moo ëpp loolu. Ñun instant bi ñu ngi Libya, fii lañ nekk, dañuy jàpp te suñ la jàppee da ngay fay, saa yuñ la jàppee da nga fay 4000 dinars. Suñu mbokk dañ ñoo fayal ñun ba dañoo sonn, amatuñ lu ñu fayale. Prison yi lu si mel ni Anzara ak Osofana dañ lay jàpp te suñ la jàppee ay dóor ak ay lu ne lan lay def. Waaw, instant bii nii ñun ñuy wax yow, instant bii nii man mii di wax yow, instant bii maa ngi ànd ak quatre personnes yoo xam ne ñu ngi diggante Xavier ak Saba, fi lañ nekk si désert bi, si benn kër naar, instant bi fa lañ nekk. Waaw, sonn nañ, jaaxle nañ, bëgg nañ ko ñu jàppale, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko ñu jàppale, ndax fi ñu nekk tamit xam nga daw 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 coono moo ñu fi indi, mais instant bi ñu ngi fi dundaat coono bu gën a métti boobu, ndax naar bi ñu fat nii ay xaritam mu ngi ñëw fii di ñu jël, di ñu liggéeyloo, di ñu yóbbu si àll bi, du ñu jox ñu lekk, du ñu jox ñu naan, di ñu dóor, di ñu dóor guddi, di ñu dóor bëccëg. Suñ demee si àll bi dañ lay liggéeyloo force, da ngay liggéey force, amul fay, amul lenn. Soxla nañ ndimbal daal, xam nga bëgg nañ état bu Sénégal mu jàppale ñu, wax dëgg Yàlla. Ñun waa Libya luñ lekk ak luñ naan moom amuñu ko. Waaw, instant bii ni may wax yow ni, instant bii ni ñun dee lañ gën a jege ci dund, dee lañ gën a jege ci dund. Prison bi nga xam ne fa laa jógee, man gis naa fa Sénégalais yoo xam ne lu toll ak 127 Sénégalais ñu ngi fa yoo xam ne instant bi ñibbi sëg lañ bëgg. Façon coono bu ne ñu ngi koy dund. Am na ñoo xam ne dañuy teg seen loxo yi ci miir bi di ko dóor ba loxo yi di xar. Gis naa du benn yoon du ñaari yoon. Waaw, man yoon bi may ñëw man gis naa ay nit ñoo xam ne xoolal ñu bëri ñoo xam ne dañuy faatu. Waaw, 27 personnes yoo xam ne yëpp dañoo faatu, sama kanam lañ faatoo, man maa gis. Am na ñoo xam ne ay jigéen dañoo boot seen doom, am jigéen ñoo xam ne dañuy toll sax xoolal diggante. Billaahi, man mii di wax yow am na si ñoo xam ne sax man jéem naa leen sauver, am na ñoo xam ne jàppale naa leen. Am na si benn jigéen boo xam ne dafa dox ba si yàgg mu sànni doomam ndax amutul lekk, amutul naan. Man maa mujj for doom ji. Xam nga jigéen bi dafa dox ba si yàgg daa mujj daanu foofu. Man doom bi laa téye, man maa téye doom bi ba doom ji dee, samay loxo la doom ji dee, ma suul ko doog a jàll. Waaw, sonn nañ, jaaxle nañ, billaahi wallaahi taala. Instant bi soxla nañ ndimbal, soxla nañ ndimbal bu baax a baax. Président Macky Sall bëgg naa mu jàppale ñu, autorité yi nekk Sénégal ñu jàppale ñu, ñu jàppale ñu bu baax a baax. Instant bi nii ñun prison bi ñu nekkoon, instant bi nii bi ñu mujjee nekk nii dañoo rëcc, ñu ngi si diggante Saba ak Xavier, te fi nekk nii amul sécurité, amul dara. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, instant bi nii xam nga suñ la woowoon tey na la am na ko fi dee wala ñaar dee na fi moom, loolu jur sax weddi. Waaw, ñu ngi dund daal façon mbugal bu ne ñu ngi koy dund fii. Waaw, sonn nañ, jaaxle nañ, bëgg nañ ku ñu dimbale nag, ku ñu dimbale moom bëgg nañ ko. Ay ndaw lañ nekk Sénégal, xam nga Sénégal metti, xam nga ñu génn pour bëgg a tëral suñu waajur. Ñu ngi yor ay soxna, yor ay doom, te ay xale yu ndaw la, ñu ngi judd 1996. Jaaxle nañ, tumranke nañ. Waaw, amuñu fi ndey, amuñu fi bàyyi. ON bi nga xam ne moo fi nekk ñun moo ñu war a jàppale. Su la téyee prison, su ñëwee faaw ñu am 3 mois ndax bëgg dund fi coono, ndax bu la laajee ngay da nga ñibbi. Ñun instant bi ñibbi lañ bëgg a ay signature lañ wax ne moo ñu fi téye, moo ñu téye woon bën bindoo ba léegi, mais instant bii nii bën bindoo ba léegi ay signature mënuñu ko am. Ñun ñi, ñun quatre personnes yi tamit fi ñu nekk nii amul sécurité, amul dara. Pour ñu génn ndimbal lañ soxla, ndax instant bi Agadez lañ bëgg a dem. Bu ñu demee Agadez après ñu dem Niger si capitale bi Niamey. Ku ñu dimbale, amatuñ xaalis, amatuñ dara. Waaw, autorité yi nañu dimbale ngir Yàlla lillaahi wa rasuuli yi, xam nga te bañ ñoo seetaan, bañ ñoo seetaan. Soxla nañ leen fi mu toll nii, soxla nañ leen ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax. Instant bi may wax yow, man xam naa ay Sénégal yu bëri yoo xam ne ñu ngi Oussama, Oussama la nekk, fa lañ leen téye, fekk fayuñu xaalis duñ génn. Am ñoo xam ne Oussafana la nekk, prison Oussafana. Ñaari prison yooyu ma la limal yëpp prison bandi la. Xam nga ñi ko moom ay bandi lañ, ay bandi lañ. Dañuy créer seen kuréel fii rek am doole, ubbi seen koso di jàpp. Prison bi nga xam ne mooy bu état bi mooy Anzar, boobu moo nekk Tripoli, capitale bi Anzar. Foofu tam da ngay fay, suñu la jàppee tam da ngay fay, soo fayul doo génn. Leen rek la ma dimbale, xam nga rëcc kese moo la ma dimbale, mais bu dul rëcc da nga fay lu mu gàtt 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 da nga fay 400 000 wala 450 000 wala 500 000 da nga ko fay, boo ko fay doo génn. Waaw, am na fi ñoo xam dañ fay nekk xoolal feebar ba kenn du xam ñi ba xam ay doomu aadama la wala duñu doomu aadama. Soo feebaree lay wax fii hôpital amul, loolu lan lay wax. Boo nee jàmbur feebar ay dóor moo lay yëkkati, mais du question ay hôpital ngay dem wala fenn. Sonn nañ, jaaxle nañ, tumuranke nañ lool, soxla nañ ndimbal. Métti yooyu ñuy wax noonu métti na lool lool lool, mais man gis naa fii lu gën a métti lool yoo xam ne doomi Sénégal ñu ngi koy daj, te amuñu fi ambassade, ñun amuñu fi dara, amuñu fi kenn ku ñu mën a taxaw, amuñu kenn ku ñu mën a dimbale. Suñ ndimbal liñ soxla nag mooy ñun jéem a génn Libya, loolu lañ bëgg.
Dégg nga.
Waaye dafa mel ne parewul ci wax ji de.
Pareegul de, pareegul.
Ak yu garaaw yi mu fi wax yi.
Xaajugul pare. Xam nga dégg nga mu ne Libye amuñu fa ambassade.
Waaw.
Amuñu fa consul. Da cee waroon teg ni Libye amul gouvernement.
Waaw, non, réew moom jaxasoo na, mais loolu.
Amul loi, amul foi.
Loolu moom jaxasoo na, mais bàyyi ko mu yeggale balaa heure bi jot.
Déglu.
Maa ngi dëkk Touba. Waaw, man bi may ñëw foofu Dakar laa jële oto, boo Maris laa jële oto ñëw Mali Bamako. Bi ma jógee Mali Bamako ma ñëw Burkina, bi ma jógee Burkina ma ñëw Niger, capitale bi Niamey. Bi ma jógee si capitale bi Niamey si laa dem si frontière bi Agadez. Agadez nag foofu noonu la convoi yi di départ quoi. Waaw, mu ñëw jël yoonu suuf yi quoi, désert bi foofu moom désert la. Waaw, da nga koy daw ay 7 jours, da nga koy daw diggante moom ak Saba. Saba mooy si Libi la bokk quoi, si Libi la bokk parce que moom tamit si frontière bi la quoi. Xam nga man bi ma ñëwee Agadez noonu fekk naa fi ay Sénégal yu bëri, fekk fi ay Gambien yu bëri. Waaw, bëri nañ lool. Man ñi ma xam ñu faatu 27 personnes yooyu nga xam ne ñoo faatu, huit yëpp ay sénégalais lañ, ñett ñi ay jigéen lañ, ñaar ñi dañoo ànd ak seen doom, boot seen doom, kenn ki dafa tolloon diggante. Instant bi daal soo bëggee dégg dëgg mooy yoon bi li nga xam ne mooy faatu moo ëpp liy dugg. Boole ko tamit naar yi tamit dañuy dóor, dañuy jàpp jigéen ñi tamit, jigéen ñi nga xam ne dañuy voyager noonu la naar yi jàpp ci désert bi di leen def nag sudu noonu, lu leen neex la ñuy def. Ñun góor ñi kenn du wax, kenn amul fitu wax. Buñ la yebee Agadez lan lay yebee, suñ la yebee 2 fan la ñuy daw gaare wàcc na dañuy dem wuti ndox, ndax duñ nangu sax booy dem ci dëkk bi nga duy, boo duyee sa bidon boo yëg oto bi dañuy lànk ne doo ko yóbbu. Suñ demee ba ci àll bi nag léegi ñu wàcc ñu daan ñuy laaj 2000 2000 2000 2000 yooyu si la ñuy jox pour ñu naan ndox. Léegi ndox mi ñu wuti buñ ko indee bidon yu ndaw lañ koy def, moom la ñuy jaay 2000, ku am naan ko amul doo naan, ku nekk na sa ndox yaa koy sàmm, su jeexee moom koo ñaan du la may. Boo bëggee dégg dëgg métti du moom foo ko takk weesu na ko. Wax dëgg fa Yàlla ñii dugg Libi ñii dee moo ko lii moom man maa la ko wax te firnde yu leer laa ci am, sama bët moomu may li ma lay wax nii ak lu ma dund la. Boole ko tamit këksóor yi tamit wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne parce que xam nga ñoom ñoo ñuy jël di ñu yóbbu, ñoom tamit def dañuy jaay si àll bi. Waaw, dañuy jaay naar yi, kun ci toogal di waxtaan yow bu ñu xamee ne say mbokk am nañ xaalis jeex na. Soo déparé bay dugg Saba si frontière bi foofu lan lay jaayee, foofu la naar yi ñëw jël la, bu la jëlee nag yóbbu la seen kër, xoolal lu ne lan lay def, dañuy tàngal weñ di ko teg sa yaram wi, dañ lay ceene di la dóor. Am na si ñoo xam ne dañuy wékk seen tànk yi, waaye wax dëgg fa Yàlla moom yoon wi sonn naa sonn goo xam dem naa bu mujj gi dee laa gën a jege sax si dund. Bu xaru dagg noonu si yoon bi boobu damay xaru, te jamonoy sedd lañ fi jaar, xoolal mu metti lool. Dañu nag boo gisee ñëw fii mooy bëgg a tekki rek, bëgg a teral suñu waajur moo tax ñëw fii, waaye ñëw nañ ba fii fi mu toll nii fii metti na, liñ amoon lépp ñàkk nañ ko, instant bi amuñu dara. De bu ñu ñëwee Sénégal tamit dañuy tàmbaliwaat à zéro, mais instant bi nii xam nga bakkan moo gën a fort loolu lépp, bakkan moo gën a fort lépp. Mais ni ñuy wax yow bu ñu ñëwee Sénégal pour ñu demaat suñu kër sax moom loolu du mën a nekk sax nag, wala te du nekk lu yomb tamit, day gën a mettiwaat. Waaw, xam nañ ko, mais instant bi nii moom ñun faaw ñu jéem a génn pour sauver suñu bakkan daal, pour génn Libya. Waaw, ndax Libya moom baaxul, wax dëgg Yàlla mu baaxul. Te man coono bu ma fi dund, métti bu ma fi dund, gis naa ñoo xam ne ñoo ma gën a am métit boobu, ñoo ma gën a am métit bu mu dund. Am na loo xam ne sax bu la ko expliqué da nga naan lii amul Libi, bu nee da ngay ñëw di nga nettali. Ñun piscine bi nga xam ne fi lañ jógee dañoo rëcc boobu. Waaw, instant bi ñun ñu ngi diggante ma quatre personnes yi, ñu ngi diggante Saba ak Xavier, fi lañ nekk. Pour ñu génn fii dem faaw pick-up lañ mën a am, pick-up lañ mën a am moo ñu mën a génnee fii, moo ñu mën a génnee fii nii yóbbu ñu Agadez. Waaw, Agadez si Niger la quoi. Après nga dem capital ba Niamey. Pick-up bi naar yi rek ñoo ñu mën a génne fii, ñun quatre personnes yi nekk fii. Autorité nañ ñu dimbale lillahi wa rasulis, bu ñu dimbalee rek ñun sauvé nañ bakkan. Waaw, nañ sauvé bakkan, dimbale ñu. Sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ, jaxle nañ. Agadez coxeur yi dañoo bëri, coxeur yi war a jàllale. Waaw, dañoo bëri foofu noonu, dañoo bëri. Mais yoon moom sénégalais ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax, ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax a baax. Man nag aussi tamit xam nga fi ma nekk nii tamit aussi am nañu ma tane, xam nga ñi nga xam ne bàyyi naa leen Pircine tamit ñu ngi fay dund loo xam ne nii xam naa ne instant bii nii dañoo mel ni ku ñuy mbugal fi mu toll nii, ñooñu dañoo mel ni ku ñuy mbugal. Te instant bii nii jamono bi nekk nii Libi jamonoy tàngoor la, mi ngi tàng jër jër, te Pircine fi ñu lay tëj amul génn, boo ko tëj Pircine Sénégal bii amul génn, amul dem fenn, toog rek ngay def ak tëdd. Benn néeg moom lay jël def ay 1700 personnes, bëccëg gi ngay toog kee tëdd. Waaw, su guddee yow nga toog kee tëdd. Jigéen ñi nga xam ne dañu bokk ci convoi naar yi dañ leen di violé, dañ leen di violé de, dañ leen di violé boole ko ay dóor ak yëpp, comme nit ñuy def rek noonu lañ leen def. Man Pircine bi nga xam ne fi laa nekkoon 127 personnes ñu ngi fa, ñoo xam ne ni ñëpp ay Sénégal lañ, ñii waa Touba, ñii waa Mbour, waa Kaolack, xam nga am na fi ñoo xam ne Tamba.
Gis nga Ndiaye, boo xoolee sama WhatsApp bi fi ñu nekk di wax nii. Boo xoolee numéro yi +218 ñëpp lu ñuy réagir, ñoom ñëpp Libi la ñu nekk instant bii nii. Man maa la wax léegi.
Léegi li ma jaaxal mooy bu ñu jëlee désert bi, dem Libye, fan mooy seen destination finale?
Waaw.
Espagne.
Libye après da ngay jël gaal dem fële fu mu mooy dem, yaakaar naa Italie, Lampedusa noonu la ñu koy waxee. Mooy dem Italie. Mi ngi mel ne comme ni ngay jëlee Maroc dem Espagne. Ñoom foofu la ñuy jëlee gaal dem Italie.
Waa ji doon wax léegi moom fu mu nekk?
Waa ji fii nii mi ngi Libye instant bii nii, ci benn biir kër naar la nekk. Lii la.
Mais xam nga lii sax baax na ci moom mi. Déjà na Yàlla na ko Yàlla jàppale moom ak ñi bëgg a ñibbisi, ñu ñëwaat ci réew mi. Mais lii baax na ci parce que yow boo toogoon di ko wax, nit ñi duñ ko maanaam li ngay wax nit ñi duñ ko comprendre ni nga koy waxee. Mais moom mi ko dund, gis ko nekk fa sonn bay wax ne toll na moment boo xamante ne ji dee moo ko doon gënal di dund. Dina tax ku doon bëgg a dem boo ko déggee di nga xam li la fay fekk. Donc loolu baax na ci. Beneen bi soof mooy ci biir yi waxam dafa am benn luy dellu si waat rek.
Mooy.
Mooy pression sociale, ku sonn moo la sonn.
Bien sûr.
Dégg nga, nee na ñu ñëwaatee Sénégal, nu ñuy delluwaatee suñuy kër sax dinañu jaaxal.
Mooy problème bi.
Mu teg ci ne bëgg a tekki, jàppale suñuy waajur moo ñu dugal ci lii. Gis nga li gën a jàppale waajur bi waajur gën a bëgg mooy muy xëy di la gis. Jàppale boobu, jàppale du ko gën a mag ci waajur. Mais jóge fi ne da ngay tukki, bàyyi sa ay mbokk, ñu toog ay at du ñu dégg ci yow dara, wala ay weer du ñu dégg ci yow dara. Non seulement sonal nga sa ay waajur, teg nga leen fitna, mais dugal nga leen ci jaaxle. Moo tax li may wax rek, nañu delloo suñu xel, parce que lii ñoom ñuy dund ci Libi, dara jaru ko ci àdduna.
Man na moom xam nga par quelle magie nag la leen gouvernement bi mën a dimbalee ba ñu ñibbisi, parce que instant bii nii yaakaar naa ne xëy na tolluñu fu ñu leen di juger wala demee noonu, bien que lu metti la, lu jaarul yoon wala demee noonu, mais xaw ma nan la gouvernement mën a def ba dimbali ñii, ñu jëlee leen fa ñu nekk, indiwaat leen ci réew mi.
Mais xam nga, da lay leer na ñoom seen situation umpul gouvernement parce qu'ils sont très renseignés nag.
Ump leen.
Waaw, umpul leen de.
Ump leen. Beneen bi des mooy famille yi nekk fii nii. Par exemple seen doom yi bu ñu génnee dem, ñu jàpp leen ci condition yii nii. Di nga ci gis Mohamed ku fayal doomam lu ëpp 2 millions wala 3 millions. Mais bu nekkee fii duñ ko mën a defal.
Ah, day na waar, c'est comme nit kuy dund rek, da ngay feebar, duñ la taxaw, nga dee, ñu dëjël la dëj bu rëy.
Waaw, léegi nag lu may problème bi nag, léegi nag gis nga am na ci ñenn ñoo xam ne seen ay réaction da nga koy comprendre. Parce que mënoo nekk seen biir kër, xëy na góor nga, toll nga ci liggéey et tout, buñ la mënee jàppale yaa xeet nañ la jàppale, mais bu ñu bàyyee ba nga dem ba Libi, chaque fois bu ñu la woowee 400 000 nga dem jël 400 000 yónnee, 500 000 nga yónnee, boo ko defoon fii du génn réew mi.
Xam nga li problème bi mooy ñun dafa am dogal bu ñuy fàtte. Gis nga, toll nga ci tekki, nit du tekki te Yàlla tekki tekkilu ko.
Waaw.
Fa ngay toll ba tekki, Yàlla bind na ko bu yàgg. C'est-à-dire bu ñu yàkkamtee wala suñuy mbir dugaluñ ci ak gëm Yàlla rek, dañuy sonn. Bon.
En tout cas.
Heure bi jot na, fàttali ni gaa ñi numéro bi.
Waaw, léegi ba baal ma rek Ndiaye, ma Moïse Niang.
Waaw.
Kii mi ngi tudd Moïse Niang, neen dafa fàtte ay lunettes myope yu cher ci benn taxi, waaye nag dafa deful at jour beeg yooyu noonu quoi. En tout cas daal lunettes yi ci benn pochette la nag, ànd nag benn carte bu ñu bind Neptune Optique. Su ko gisee mu woo ñu 77 150 17 17.
Ayca. Baal ci nekk Jàmm.
Loo wax Ndiaye? 77 150
17 17 mooy numéro xalaas bi. Jaajëf Aliou Ba, jaa ngeen jëf, ba lundi incha Allah.
Jaajëf.